Maaleykum sama gars yi, j'espère que vous allez bien. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye démb jàkkaarloo nag ñi nga xam ne ñoom ñoo tënk rapport yi ñu waxtaane woon ci kennal justice ba yoonu état du ci dugg, indi ko. Mu ne rapport boobu du dugg ci ay tiroir di nelaw. Moom président de la République nee na defuma wenn pexe ngir ñëw ci bopp réew mi te du ma def wenn pexe it ngir sax fi. Waaw, rapport bi am na ci lu taskatu xibaar yi seetlu ba ne je nii wii nii noonu, maanaam tànk tàlliwut bankuut, ndax dafa ni woon dafa naan roseet ci Conseil supérieur de la magistrature, waaye magistrat yi seen bopp ñoo bëggut moom mu génn, moom bëgg na daal. Xaw ma affaire jaxasoo na foofu. Abdou Mbow daal ne 100 jours yi fi Pastef def sans faille, dara lu baax defuñ ko fi. Furaas Ismaïla Madior Fall, Maïmouna Ndour Faye dafa ne ko jakot ne ko mbiri Didier Badji, Fulbert Sambou, ndax dafa dugg ci mbiri amnistie bi ñu fi wote woon. Mu ne ko loolu yëpp faasewaale na ko ba mu yàgg. Mu gis coow li ne cobbay, ñu naan kii li mu wax rëy na, ëpp na, def na musiba. Mu dellu si waat daal ne lapsus la, maanaam ak njuumte la ci moom, waaye bokk ci mbiri Didier Badji ak Fulbert Sambou. Ci fan yi mujj yi président Macky Sall nekke, dafa am wenn loi, wenn marché bu ñu jox benn entreprise 450 milliards ngir ñu xental ñu ndoxu géej gi ba xorom bi denc, ñu mën koo naan ak jëfandikoo ak yooyu. État bi nee nañ dañ koy dakkal. Cheikh Tidiane Dièye, waaw, genn gaal moo toj diggante Mauritanie ak Ndar. Gaal googu fekk nañ ci xale yi 30 néew ci tefes gi ñu teer. 30 nit ñuy dund it gis nañ leen ci, waaye ñoom ñiy dund nee nañ gisuñ ci 100 personnes. Procureur bu Louga nee na jàppagum nañ sept personnes ci xale bi ñu fi filmé woon TikTok, solal ko beccoog yooyu, genre problème yooyu mu nga continuer di am. Musiba naaru laay ca jëppal, waa ji dafa jàpp yaay ji di ko menace de mort ba yaay ji porté ko plainte, tëkku sa ndey.